Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di bëggee ci di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, lii de xanaa est-ce que offensement, ay lii de offensement de chef de l'état la. Yee, man yi sama yoon nekku ci de. Man yii nii, genre vidéo yii nii, man sama yoon nekku ci de, parce que lii genre ay offensement de chef de l'état la ak yooyu, te man yooyu duma ci doxul. Man fair play laa woote, ndax sama kudd jàmm la ràcc te lu maa fanaane ci ŋaam. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Yee bàyyi diaspora nag, yow li nga ah bàyyi diaspora nag, yee bàyyi diaspora na nga def ak coono, am nga jàmm. Ah bàyyi diaspora, yow mbaa kenn yebu la? Naka tarax la réew mi? Ah, naka réewum tubaab nag, am nga jàmm? Ah waaw, Sénégal dañu ngi ni di rokkom rokkom, ñu ngi ba tey ñu ngi fokki eh daay de la ñun dégg pour déclencher pour la non, ñun ba tey ñu ngi focus, ba tey ñu ngi layam layami di rakkam rakkami. Waaw, ci wa zaahiran ak wa baati. Man xam nga problème bi nag mooy gis nga réew mi, bu leen yaakaar, gis nga man je suis l'ambassadeur de la jeunesse ci wa zaahiran ak wa baati. Man dama ni am na yoo xamante ne man xëri du ma ko nangu, man du ma nangu ko coroxo coroxo réew mi. Waaye réew mi du neex soow de, du neex soow ba boo yoree sa 300 dem jënd pale dikk dugg toog jàpp soow. Déedéet, non, déedéet, ay de réew mi du caagi rek soow. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Ba tax na bàyyi diaspora, damaa seetaan sa vidéo bi, dégg ci ay kàddu yu mucc ay kàddu yoo xam ne dëgg doon tëgg am na tuuti rek, tuuti offensement de chef de l'état, te yooyu man day daw sama yaram, ay offensement de chef de l'état yi daal. Wax dëgg Yàlla, xam nga nag àdduna bàyyi procureur, Yàlla dafa def man ak moom mosuñoo taxaw, te Yàlla mun taxaw nag ci wa zaahiran ak wa baati man. Ba tax na dama lay dugal tuuti rek, tuuti rek, parce que am na daal li nga wax sax garaawul de, ah daam dara nekku ci de. Ma xool Ali seen da loolu offensement chef de l'état la. Nga man droit xaw naa ko jàng tuuti rek, waaye soriwuma ci nag, waaye li ma dégg offensement chef de l'état la de, te man taluma fanaan ci ŋaam. Léegi nag naa la musal rek, Sénégal ay dégg ma dégg ma wax ci sama xalaat, ndax wax dëgg Yàlla réew mi nag boo bëggee dégg dëgg, bàyyi démocratie daa voyagé woon waaye ñibbisi na. Bàyyi démocratie ci réew mi, voilà, daa voyagé woon waaye ñibbisi na. Léegi nag comme réew mi démocratie nga layam layami di talax-laxi ndànk-ndànk ci biir réew mi, léegi nag dañ koo bokk. Comme réew mi dañ koo bokk rek, da ngay wax sa xalaat ba keneen wax xalaatam ba. Ba tax na bàyyi démocratie mi nu nga ko tuddee, bàyyi diaspora, na nga def ak coono, am nga jàmm. Yow nga ne bàyyi Ali lan, yow bàyyi Ali seen loo ko wax?
Ousmane Sonko du dee si kaso, ñun ñuy naan dañuy feetu, feetu wuñu de.
Waaw, foofu bàyyi diaspora da may tuuti ma tontu la foofu ci tarax-lax yu gàtt rek. Xam nga yéen moom wax dëgg Yàlla, na nga def ak coono, am nga jàmm. Ma ni yee feetu yi lan? Dama ni feetu yi lan laa, feetu yi lan? Yan feet, yan feetu xeet ngay wax? Parce que nag problème bi mooy bu dee décembre ngay wax moom, boo bëggee dégg dëgg, 2023 décembre amul. Nan wax li fi ne rek, sénégalais xam ngeen li may wax. 2024 décembre amul. Ah, décembre daan na koroñol le de. Ah yee décembre daan na neex de, décembre daan ni daawuñu fekk ci situation de, décembre daan na fekk ah sim. Ah de ren da ngaa dégg bàyyi Oustaz Iran naan ay yal nañu Yàlla musal ci décembre, yooyu yëpp déggoo ko ren di. Ren réew mi tax la xiwul. Ah moo yow tamit xam nga li ko waral nag, ren feet amul, ren mois de décembre amul, weer wee fi ne rek. Waaye boo bëggee dégg-dëgg, ren moom décembre amul, ndax maanaam situation yi ñu fekk ñun talu ñuy feet. Ñun ku tali feet, kan moo tali feet? Ñun talu ñuy décembre, talu ñuy yooyu noonu. Bàyyi Père Noël daa voyagé sax nag, heureusement bàyyi Père Noël nekku fi, génn na, moo daa génn. Bàyyi Père Noël daa voyagé woon, moo tax daanaka décembre ren moom boo bëggee dégg-dëgg dañuy daal di muñ rek ci wa zaahiran ak wa baati. Man ñun sunu décembre xam nga mooy lana? Palais. Ñun palais la ñu woote de, ñun woote wu ñuy soirée, woote wu ñuy feet. Ñun xam nga lu ñu waxa bàyyi Sonko tarax laxi rakkam rakkami dem palais. Voilà, ñun loolu la ñu wax. Maanaam ñun ay feet ak ay kolo dara ak ay soirée fii ak yooyu yëpp doxuñu ci. Ñun bàyyi nañ yooyu, xanaa def décembre 2024 bu soobee Yàlla tombe xëri def ko si moom bu baax, yaa ma gën a xam, daal di talax laxi rakkam rakkami dem palais. Voilà, loolu lépp mën naa nekk. Waaye décembre ren moom bàyyi décembre dañ ñu koy jéggal, yow weer wi nag ñu koy jéggal ba décembre 2024. Ndax décembre ren moom boo bëggee dégg-dëgg ñu ngi ci yeneen bagage yu dul ay fête. Voilà, kon ren feet amul, leen xamal ni weer wee fi ne rek, waaye xol yi moom boo bëggee dégg-dëgg pale ci ne. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Léegi ba tey bàyyi diaspora mën ngaa continuer doxal, waaye à propos de fête moom calendrier bi sax amul décembre de, calendrier 2024 2023 amul décembre de. Man de gisuma ci décembre, man am gis ngeen ko ci.
Man de gisuma ci décembre, man calendrier 2024 wóor naa ci décembre fu ne tur wi laay dégg rek, waaye décembre moom boo bëggee dégg da aju ñun talu ñuy feet bi neen def ak coono am ngeen jàmm addika ba tey.
Bu leen ku kenn dugal si ay détails. Justice bi gars yi daan wax naan Ousmane Sonko demal wuyu ji ko, Ousmane Sonko mos a bañ a wuyu ji justice de. Tey Macky Sall moo bañ a wuyu ji justice. Tey wuyu justice nag moom mooy justice daan ko moom Macky Sall.
Yee yee yee, bàyyi aali seen ci ngaam ndew ndew détenu bu ñaaw, ndew prisonnier bu ñaaw, bàyyi aali seen ci ngaam ndew détenu bu ñaaw. Man naa ne de àdduna de boo bëggee dégg-dëgg daa tëre di de, daa tëre di àdduna, daa tëre di, daa tëre di. Wax dëgg Yàlla, bàyyi aali seen ci ngaam moom, ah, bàyyi aali seen ci ngaam, ah, bàyyi Macky Sall ndungu siin. Ku gàtt fan, ku gàtt fan doo ko fekkee de, waaye boo bëggee dégg-dëgg, ah, boo ah, waaye dégg naa bu paree ci 2024 bi France la jëm, talax laxi rakkam rakkam. Ah, yow di wax dëgg Yàlla, bu ma la waxee dëgg te Yàlla rek tax moom, boo bëggee dégg-dëgg, boo yorul dootoo yor. 12 ans de pouvoir, 12 ans de pouvoir nga ba ko fi naan da ngay liggéeyi France. Ah, yëpp ndama ngi ci gàccaa ngi ci de, wax dëgg Yàlla, ndama ngi ci gàccaa ngi de. Man de semaine dong moo ko defoon pale, semaine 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 bu ma ko defoon pale, bu ma paree damay wut sama piliyaan daal di tàllal talax laxi nag, commandé samay nen ak samay burger, yooyu yëpp daal mën naa ne. Waaw, à propos de ay patriotes yi, ay découragé ak yooyu, fii lu fi ñor ban koy màcc? Fii lan moo fi ñor ban koy màcc? Découragé pour lan? Découragé pour lan? Ñun suñu problème mooy ñiy wax waxu découragé bokkuñu ci yëf yi. Ay découragé wey patriotes yi temps yi dañoo bàyyi ak yi. Xoolal, réew mi lañu wootewul Irak, Irak. Sénégal la ñu wootewul Irak, Irak. Ñun avec une nouvelle méthode, ah, ñun su fair play moom, fair play la ñu wootee, tarax laxi waxtaan lépp xoolal scientifiquement. Ñun léegi scientifiquement la ñuy doxee. Non, xuloowuñ, xeexuñu. Kuy xaar réew mu boy baye boo nga bay bayi faro, kuy xaar réew mu boy baye boo nga seeti noo def, baye boo nga jënd mbiskit yooyu de ta du tàkk. Non, déedéet, du tàkk. Yooyu gars yi bàyyi nañ ko daaw ci taw métti ba ay taal ak ay lakk ay osan yooyu ku ko ci def, ku koy def sax du ma la encouragé. Ñun réew mi ci xam-xam lañ ko daan coppet ci xam-xam. Maanaam àdduna foofu la toll. Maanaam léegi bataille psychologique moo xew. Comme bataille psychologique daa xew nag, Yàlla def xalaati 1960, xalaati 2023, xam ngeen bokkul. Ndaw ñi yeewu nañ. La awoon la woon wonni na, la woon wonni na. Léegi nag bu ko defee nag, bu ko defee sénégalais yéen ñi ay wax ay découragé, ay c'est que c'est-à-dire rek waxi dof. Fii lan kuy découragé pour lan? Ñun ñi ngi premier mi-temps bi, ñun sonn gunde. Bàyyi aar dina def ak coono mën a xëri ma ni bu doon mas man la, ñu ngi premier mi-temps, ñun sonn gunde moo bu dee da nga yaakaar ne yëfi tournoi la, deux mi-temps quatre tas, déedéet, doxuñu ci yooyu. Ñun ñi ngi premier mi-temps, déggoo ma de, ñi ngi premier mi-temps, tàmbalee gun. Waaw, tàmbalee gun. Voilà, Baye Ousmane mii dañuy ànd ak moom layam layam mi, rakkam rakkam mi naa ni fonde pale. Wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, parce que nag gis nga Sénégal dafa am loo xamante dafay ne te dañ ko war a waxtaanee, mooy maanaam lakkum parti kum waliya parti, lakkum parti kum waliya parti nag. Wax dëgg Yàlla nag, ah, na ku nekk gérer sa parti, bàyyi ñoog sunu parti nag. Wax dëgg Yàlla, ah, nan leen dem ñun ñëpp jongante la, loterie Congo la. Pas nekk fii naan wéy non bu ma àndeeg moom élection, wéy bàyyi Ousmane Seck. Xam nga yëf yi lan la? Am ngeen mbooloo, wóolu ngeen seen bopp, jël leen seen mbooloo, bàyyi ñoog suñu mbooloo, ñu talax-laxi dem ca urne ya. Ku Yàlla jox réew mi nga xam ne yow loolu la Yàlla dogal. Waaye affaire ay làq doom dóor doom, affaire tapet la quoi, affaire làq doom njoos naa la làq taxaw ci ginnaaw miir bi di njoose di yër ba xam dina baaxam du baax. Fii xam na lépp, ay njooseek ay nappeek ay génn ay procédure, ñun xam nañ lépp. Ay gars yeewu nañ, ñun xam nañ lépp, xam nañ lépp laa lay wax ni comprendre nañ, on a tout sait. Bàyyi aali seen na nga def ak coono, on a tout sait, comprendre nañ, xam nañ ni ngay doxe, yow ni ngay talax-laxe fi mu ne nii lan xam, say système lañ xam. Bu bëggee dégg-dëgg ay fake news ak ay wëy article ak L, yooyu yëpp baax na, yooyu yëpp baax na, yooyu yëpp baax na, ndax fi lañ ko fekk te dëgg la.
Ndax article L yi moom, boo bëggee dégg-dëgg, ah, lu waaye ñàkk moo la ko xañ ci réew mi. Waaye Baye Ousmane ay L da koo toppul, ay L ak article yi da koo faa da koo téewul daal. Na ngeen def ak coono, da koo téewul, téewu koo dem pale daal. Yooyu yëpp tam jar naa bàyyi xel. Waaw, ñun yii yëpp xam nañ ko, yii daan nañ ko def temps booy, daan nañ ko def temps booy nii. Da ngay dugg ci toolu mango, ruur ko ba pare, dagg fa ay ñetti doomi mango, juróomi doomi mango. Ah, day fekk nag garab gi du bari ay doomi mango quoi. Bu ko defee say morom bu ñuy ñëw dagg ci mango, ngeen leen borom tool baa nga fa. Ndax sakkanal yooyu yëpp xam nañ ko, sakkanal de pouvoir yëpp xam nañ ko. Bàyyi Amadou de, boo bëggee dégg-dëgg, ah, bàyyi Macky de, bu fekkee dalaa bëgg a yàkkal yàkkale, ah, door nga sa loxo ci ëkk de. Ah, réew mi de 2024, bàyyi Sonko rek ci wasa iran ak wa baati, bañuñu ci ba bët bun saañum ngeer. Maanaam ñun ñoo bañul dem pale, bañuñu ci ba bët bun sa bàyyi aale. Loo ci bañul bañuñu ko ci, loo ci bañul bañuñu ko ci. Boo indee L100, ñu indi L200 point. Affaire LL dong la di L ak L, combat L ak L la. Boo nee L175, ñun la L169. Waaw, fii moom loo tëb miir ba pale, ñun dañuy tëb miir ba pale. Voilà, dañuy tëb miir ba pale. Li yomb nag te facile, li yomb te facile, li yomb te facile mooy sa saak boobu nga jël ko te génn ndànk ci fair play, parce que àdduna lépp ay teraanga la. Ngeen def ak coono, am ngeen jàmm, loolu rek la, loolu laa doon wax, am ngeen jàmm. Sénégal nag, boo bëggee dégg-dëgg, ah, réew mi la fa ngi fi.